Allo. Waaw ba yow tamit maa ngi lay xaar. Waa baax na. Depuis sànq. Waa d'accord, maa ngi lay xaar.
Ah, ça va?
Duma la xaar bu sonn.
Waaw, maa ngi nii, maa ngi woon ci yoon bi. Ça va mais.
Maa ngi ci yoon bi depuis une heure de temps.
Waaw, mais yaa ma gën a xam rek, mais lu tax commandé woo sànq ba léegi?
Xam nga yow da ngaa compliqué, ma ni naa bàyyi ba nga ñëw.
Ok, certes. Mais sinon, yaa ngi cool?
Jàmm rek.
Yaa ngi am jàmm bu baax. Ça va? Bon.
Et toi?
Est-ce que mën nañu am buy bisaab mélange quoi? Ok, merci beaucoup ah. Ok.
Ok, merci.
Yaa ngi am jàmm bu baax. Moom naa.
À part que tu me manquais.
Moi aussi, tu me manques.
Tu es pas trop fatigué?
Non, pas trop, mais xam nga rek, yaa ma gën a xam, c'est pas grave. Yow moom jaral nga ma lu ne quoi. Ah.
Merci.
Merci beaucoup. Merci.
Merci. Bébé, est-ce que tu es fort en devinette?
Bah, on essaye.
Ah, baax na, ça me rassure. Bon, je sais même pas où commencer. Mais bon, je tiens vraiment à te le dire.
Vas-y.
Man ak yow fi ñu jaar yépp, genre jarul sax may nekk fii di ko waxaat parce que xam nga ko.
Je sais.
Dem naa ba li gën a cher ci jigéen dama la ko jox, virginité. Damay am sax kersa pour di ko wax, mais je l'ai fait parce que je t'aime. Je suis en état de grossesse.
Tu sais quoi? Non.
Je suis sérieuse là, bébé.
Mais comment ça da nga ëmb? Kan moo la ëmbal, man?
Xay, mais non.
Je demande. En fait, bu fekkee man la, man pareeguma pour yor doom bee.
Pareego pour yor doom alors que tu étais prêt pour coucher avec moi. Mais attends, Amadou, sigil nga xool ma nga wax ak man lu ma mën a dégg. Yow, tu oses me dire ça? Mais attends, je rêve ou quoi? Ça, c'est pas vrai, du yow yaa may wax lii.
Non bébé, dañu xool solution.
Mais attends, quelle est la solution? Am yow laay waxal. Man, je fais pas partie des filles yi nga xamante ni ñi leen ëmbal dañuy daw seen responsabilité ba mu leen di jaral ñu koy rey bala ñu koy gas di ko def ci ay fosse. Gis nga bii dama koy gérer ba mu mat te ak yow lay doon, parce que ba muy neex man ak yow la woon. Yow yaa baadoo la, dama ni tu m'écoutes. Ma famille a raison, tout le monde m'avait dit ça. Ma gumba tax luur ànd ak yow. Yow lii nga may wax tey, dama bàyyi samay mbokk, bàyyi yëpp di ànd ak yow. Foogoon naa que ni sa imbécilité tolluwul fii, mais yow, au royaume des imbéciles, tu serais le roi. Mais nag, je vais te dire une chose, écoute-moi bien et clair. Doom bii, yow yaay ki koy gérer, te su ma la ko waxee war nga ko gëm. Yow yaay imbécile, lu ma la bëgg a wax sax xeeb ko. Gis nga doom bii ma ëmb, yow yaay ki koy toppatoo, te incha Allah dina judd imbécile.
Allo Wiz. Ah boy, foo nekk nii? Boy, bàyyi li ngay def yëpp nga ñëw quoi, maa ngi nii Arc-en-Ciel. Boy, s'il te plaît, ñëwal léegi, ñëwal léegi léegi. Ah frère.
Waaw, mais frère, noo mel nii gars?
Waaye bàyyi booy bee fi ñëw, bàyyi li ma tegal na ma ne ba biir bàyyi mooy loolu. Te gars yi, man pareeguma pour yor doom gars.
Frère, nga ne lan?
Pareeguma pour yor doom.
Non, attends, attends, non, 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 frère, bu ma wax loolu. Ah yow, booy bi war naa ñëw di la wax daa ëmb, nga naan ay pare woo pour assumer ko, te ba muy neex yéen ñaar la woon. Non mais yaa ngi déconné. Ah man foogu moon bokk nga ci genre góor yi. Ah frère, yow jigéen ñu war kaa ormal, suturaal ko, yow ngay taxaw naan da ngay manque de respect ak gel bi. Lu loo ko jaral gel bi di sacrifié wu pour yow, tey mu ñëw tegal la problème am, yow ngay daw di génn deuxième. Non frère, d'accord ma de, dalaa mooy sax dalaa waroon rey frère.
Teg nii.
Loolu lii mooy lan?
Non, man frère, man du ma ànd ak gaan buy doxalee nii de. Góor da ngay wane ni góor nga, da ngay assumer, mais nangu woo assumer di daw. Lan ngay daw yow? Ba muy neex yéen ñaar la woon, tey nga ñëw naan ay pare woo, te bu muy neex ngeen ko doon gérer. Non frère, yow li moo tax ñu yàq deru góor yi, li moo tax gel yi di xaroog di yàq seen ëmb yeeg lu nañu dugg ci. Frère, waroo doxalee nii ah.
Erreur la quoi.
Ban erreur? Ban erreur? Ba muy neex nga koy gérer, nga naan ay tey erreur. Saa waay, yéen a tax tey jii jigéen yi di avorter, lu ne ñu dugg ci, di fay xaalis du weex daal, ñi ci am ay problème, ñii doot ñu mën a jur doom, ñii di ci dee, lu ne lu ne yéen a ciy dugal jigéen ñi, di dem ci sëriñ yeeg lu ne ñu dugg ci. Frère, xoolaatal sa bopp quand même. Li doxalinu góor ah. Non, non, man aw ma lenn lu ma ci jàpp. Man su ma la mënoon rey tey dama lay rey ah. Sérieusement, man non, doxaleew ma nii frère. Frère, yaa ngi déconné ah. Xoolaatal sa bopp frère. Nit doo ànd ak moom ci yenn yi ba pare mu nekk ci problème ngay daw di génn, te ba muy neex yéen ñaar la woon. Góor da ngay góoree, loolu la ñu wax ci góor, mais di def ay affaires yii nii di daw, non, non, man ànduma ak gaan yooyu noonu. Bu fekkee loolu ngay doxee, man xoolal nice quoi. Non, amul munoo amoo loo may expliquer, parce que man da nga ma bett carrément. Bu yeboo leen laa lay yëgal, jéemal nga dem assumer sa gosse quoi. Non, yow ma kii dalaa mooy sax dalaa waroon rey sax nga naan ma nii booy frère. Non.